Sunu boroom, maa ngi jàmmaarloog nooni lislaam yi, te sama ngànnaay mooy alquran. Maa ngi jihaat ak ñoom ngir sa jëmm ju tedd ji, te geesuwuma kenn mbaa lenn lu may yow ak sa ngërëm. Kon nag yombalal ma jihaat ji ba ma tàggoog ñoom, daaneel leen, amee daraja yi ña gàddaayoon fekk yonante bi ak ña fekk woon ci Madina ñu ànd ak moom ñuy jihaad ba lislaam taxaw, may ma ma bokk ca ñooña, amee seen tuyaaba ya ak seen ngërëm ya. Li ma la ñaan daal ci la yomb la, nangu ma ko te xasida gi nga xam ne moom lay taalifee nga def ko muy xasida, muy jaamu Yàlla gu rëy rëy gu ñu sant sant fi yow, gu ñu gërëm gërëm fi yow. Mu ne maa ngi fii ci géej gi, Yàlla boole maag waa ahlu badar ñii samay àndaale. Fii la ci géej gi laay waxanteeg yahud yi ak nasaraan yi, ñu di ay warkat, waaye seen bopp rek la ñu wor, ndax Yàlla moom mëneesu ko nax, waaye Yàlla it mëneesu ko nax. Mu ne maa ngi waxante ñoom naa leen, maa ngi waxante ñoom naa leen, jéem leen a jëmale seeni xol ci Yàlla, wéetal ko, xam ne kenn la, du ñaar du ñett, te moytu mu ngeen koy wàññee naa benn, ñaar, ñett, te ñett yi boo ko boolee kenn lay doon. Tuub leen loolu, jéem koo wéetal, xam ne kenn dong la. Man mu ngeen di léewtoo nag, dana wóor ne ruwaay Yàlla boo xam ne kuy léewtoo man rek yaa ngi léewtoo Yàlla ak yonante bi Yàlla ba ak saxaaba yonante ba ak malaaka ya. Ñu ngi laabiire tubaab bi ne leen, xanaa xamu leen ne Yàlla moo leen sàkk ba ngeen doonul dara, moo leen sàkk ngeen doon dara, lu ne ci yéen moo ko ci def te kenn fekk ko ca. Kon nag kooku da ngeen ko war a wéetal te moytu seytaane mi nga xam ne moo leen di ruux rek ngeen defe ne yéen a ngi ci dara te nekku leen ci dara. Mu ne leen suñu boroom day dafa tànn yonante bi, tànn alquran jox ko ko mu andi. Alquran ëmb lépp loo xam ne njub la ak yërmande, nga xam ne lu Yàlla mas a wàcc rek ci ay téere, benn téere bi di alquran ëmb na ko. Te it alquran mooy dëggal, moo doon sere ci mboolem téere yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Yàlla nag wàcce ko ci yonante bi, yebal ko ci mboolem mbindeef yëpp yëpp nga xam ne ba àdduna tukki, ku jotul ci yonante bi ak diineem ji rek nekkoo ci dara. Loolu kon xam leen ko te nangu ko te jàpp ko. Suñ bi ne leen Yàlla mu waxi boppam ci qul huwallahu ahad, saaru lixlaas, noona la mel. Moom rekk mooy buur, ku am aajo moom ngay dëgmal mbaa du faju. Jurul kenn te kenn juru ko, ku bokkut ak moom rek moo la sàkk, moom la nga sàkk, moom la nga di ab jaamam. Amul ab nawle mbaa lu nuru ab nawle. Moom rek mooy buur te moo yeyoo gépp cant, cant ko topp rek mu delluwaat ci moom. Mu ne man mi wax nii, mu ne man mi wax nii nag maa ngi dellu di seere ne moom rek mooy Yàlla, moom rek mooy buur. Muhammad it ndawam la loo xam ne moo ko yónni te moo koy taxawal ba bis penc. Muhammad moomu nag mook mbokki yonenteem yi Yonenteem yi, yàlla na Yàlla dool leen a saxalal ngën ji teraanga ak jàmm yoo xam duñ am yemukaay, day sax rek di wéy. Mu ne Muhammad moom Yàlla mi def ci coobareem moo ko jiital muy sangum ñëpp, muy sangum ñëpp ca démb ak ci tey jii ak ci ëllëg. Yàlla ko def muy sangu ñëwey ak ñi teew ak ñi ñëw bu ëllëgee. Kon nag ku yeewu da ngay xam la Yàlla dogal nga nangu ko, gëm ko moom Muhammad, di ko dimbale ci taxawal diine ji nga xam ne mooy diine ji Yàlla gërëm, te dimbale ko ak dimbali diineem ji dimbali sa bopp rek la.